Dañu ñëwoon daje fii ci CDD bi nga xam ne monsieur le préfet moo ko convoqué, nga xam ni dafay bëgg a nekk ci ouverture bi, maanaam préparer ouverture des classes, nga xam ne lu ci des bareetul, te loolu day am solo ngir ñu mën a waxtaanee lépp li nga xam ne jafe-jafe la, ñu mën ko saafara balaa loolu di ñëw. Donc loolu moo tax tey ñu dajale ñëpp ñi nga xam ne mooy directeur d'école yi, principaux yi, proviseurs, ñooy woo na leen ci réunion bi, ak les maires ak autorités administratives yi. Comme ça ñun ñëpp ñu toog xool yan jafe-jafe la ñu am. Mais balaa ñu dugg jafe-jafe, ñu def bilan année bii mu passé, moom la ñu def, xool année bii lan lañ ci def ak yan moo doon jafe-jafe yi, surtout jafe-jafe yi, ñu xool yan moo ci gën a taxawaat, ñu xool ni ñu koy saafara. Bu ko defee aussi ñu wax ni année bii nan lañ koy nar a aborder ak fan la ñu war a jëm. Donc tey waxtaan bi yëpp ci loolu la lal woon. Bu dee ci wàllu bilan, gis nañu ni am na ay jéego yu ñu def yu am solo. Su dee ci wàllu tabax yi, su dee ci wàllu table banc, yooyu am na ay jéego yu ñu ci def. Moo tax ñu féliciter quand même état bi ci taxawaay boobu. Booy xool tey Mbàkke dafa bëri ay abri provisoire, mais teewul état bi mu ngi ciy taxaw ci cadre projet programme boobu ñuy wax PRORAP, programme de résolution des abris provisoires. Donc Mbàkke am na 37 yoo xam ni waroon nañu ko tabax, fu nekk 30 yi pare na, 7 yi moom la ñu war a continuer pour mu pare. Donc loolu su duggee ci kii bi day baax. Wax ni aussi mairie Touba jox nañ ñu 20 classes yu ñu tabax ba pare ci cadre PACASEN bi, loolu aussi am na solo. Donc lancer appel nag yeneen maires yi, ñoom it ñu nekk ci dynamique boobu pour que loolu ñu mën ko régler ba nga xam ni abri provisoire su jeexul it ñu mën ko wàññi bu baax a baax. Bu dee wàllu table banc yi, même chose. Table banc yi lu ñu manqué dañu xaw a bare, daanaka 3000 table banc la, mais booy xool ren yónnee nañu presque 800, lu wees tuuti 800 yoo xam ne dugal nañ ko ci. Donc dana xaw a wàññi tuuti. Mais parallèlement aussi ministère de l'éducation engagé wu na pour réparer 2500 table banc. Donc loolu boo ko ci dugalee day mën a tane, mais du tee nag yeneen bonne volonté yi ak collectivités yi ñooñu war ci dugal seen loxo, parce que loolu dafa am solo. Fii da ngay gis élèves yoo xam ne par ñeent la ñuy toog parce que day am problème table banc, te loolu déjà day jouer ci seen rendement scolaire. Moo tax ma ciy insister pour ñu ci mën a jàpp, ñu jàpp ci pour que loolu aussi ñu mën ko améliorer. Donc yooyu yëpp waxtaanee nañ ko. Maintenant par rapport ak rentrée bi nag, comme ni ñu ko waxee, nga xam dañoo war a bay école yi, war a def lépp li nga xam ne mooy tax xale yi war a mën a ñëw. Bu dee dañuy war a pomper, ñu pomper. Am na ay maires yoo xam ne jël nañu engagement. Maire yi Mbàkke bi moom déjà nee na dana defar école yi, pomper ko. Directeur yi aussi nee na ñoom école yëpp bay nañ ko ba pare. Donc li ci des nag mooy fourniture yi pour ñu mën a def ubbi tey jàng tey. Foofu nag laa am tuuti njàqare ba ma déggee maire yi ñu wax ni am na blocage bu ñu am pour mën a am maintenant seen fonds pour mën a jël en charge question boobu. Donc loolu day nekk gàllankoor boo xam ne boo deful ndànk dana indi jafe-jafe ci ubbi tey jàng tey, parce que ubbi tey jàng tey mën nañ ko wax, mais tamit dafa war a am ay mesures d'accompagnement. Donc foofu la ñu am jafe-jafe tuuti, mais du tee daañu seet suñuy pexe bopp lan lañ ci mën pour que au moins loolu ñu mën ko jëmmal mu nekk une réalité aussi. Pour pièce d'état civil yi dafa nekk jafe-jafe boo xam ne am na, mais man dama naan fii ci Mbàkke ñun dañuy féliciter bu baax président tribunal départemental, parce que mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax di organiser audience foraine pour que xale yi mën a am ay pièces d'état civil. Mais comme ni ma ko waxee, loolu xëy na dafa nekk loo xam ne dañuy jooyante ci yoon wi, maanaam day nekk benn kii boo xam ne c'est conjoncturel, mais demain dafa nekk loo xam ne dañ ci war a taxaw ci njëlbéen ga pour que audience foraine sax du am. Wax nañ ko directeur yi pour ñu insister pour mën a régler problème état civil yi. Su xale bi duggee rek nañ ci taxaw ak parent bi jéem ko régler. Au bout de 6 ans balaa mu ñëw sixième année, mais loolu mën a régler. Leneen li mooy surtout surtout nag ñu mën a sensibiliser population yi pour que xale yi ñu mën leen déclarer. Loolu mooy le grand objectif bu ñu war a def. La grande bataille mooy loolu. Daf mu nekk même au niveau de la préfecture am na benn kuréel boo xam ne loolu moo ko tax a jóg, te ñoom ñoo ngi def liggéey bu am solo. Donc loolu dañ leen war a gën a dooleel, jàngat ko, leen dugal seen loxo. Bu ko defee déclaration à la naissance ñu mën ko teel a def. Bu ko defee jafe-jafe ay audience foraine yooyu yëpp su boobaa dana mën a tegg. Donc loolu dafa nekk objectif bu am solo fii, surtout ci Touba, nga xam ne laaj na quand même sensibilisation bu am solo pour que population yi mën ko respecter. École privée, comme ni ñu waxee, xam nga ñun bu ñuy gérer dañu dénk lépp, dañuy si dénk public mais dénk ñu privé. Ce qui fait que lépp lu ñuy defal public bi dañ koy defal privé bi ci loo xam ne daal suñu kii may nañu ko, maanaam loi yi, texte yi may nañu ko. Bu dee ci wàllu formation, bu dee ci wàllu partage d'information, yooyu yëpp dañ leen koy defal ba ñoom wutal nañ la ay site comme ni ñu ko wutalee école privée bi. Am na yoo xam ne xëy na mënuñ ci yegg, mooy bëgg leen jox ay fourniture, xam nga yooyu nag moom dafa nekk loo xam ne xëy na état, c'est-à-dire suñu kii may ñu ko moom, suñu compétence may ñu mën a joxe fourniture boo xam ne public bi lañ jox ko privé. Donc yooyu aussi il faut ñu leeral ko ba mu leer pour ñu bañ a am ay confusion ci loolu.
Donc yooyu lan la ñuy wax mooy privé su demee ba màgg, war na mën a demander, su amee autorisation mu demander reconnaissance. Bu amee reconnaissance nag, mu am subvention. Donc état foofu la ko mën a jàppale ci subvention yooyu nag, mu nekk loo xam dañ ci mën a jënd table, def ci yu mu bëgg yëpp daal. Donc état foofu la ko mën a jàppale. Mais ñun yu ñuy joxe comme engagement, public bi moo ko moom, moo tax doo ko mën a jël aussi, suba day nekk détournement d'objectif. Donc loolu tamit jar nañu leeral ko. Mais lépp li nga xam ne nag pédagogie la, accompagnement, ñoo ngi ciy liggéey ñoom bu baax a baax, ci amuñ benn jafe-jafe. D'ailleurs bi ñu def sax essai départemental boo xam ne IEF moo ko jël en charge entièrement, muy tirage bi, muy enveloppe bi, muy lépp, IEF bi moo ko jël en charge. Privé ak public, kenn du ci def un franc. Donc ci ñu defee deux essais yëpp, dañ koy def gratuitement pour les écoles du public et des écoles du privé. Donc loolu firnde la buy wane ni public bi ak privé, ñun ñoom la ñu boole, ànd ak ñoom di liggéey ñoom, parce que ñoom ñëpp daal ci suñu njaboot la ñu bokk.
Alors jafe-jafe ci wàllu transport, yan jéego ngeen di seet?
Waaw, jafe-jafe ci wàllu transport dafa nekk jafe-jafe bu xaw a jafe, bu tar bu tar laay wax sax, parce que démographie Touba, xam nga su xale yu bëri bëggee bouger, bëgg a génn Touba jàngi, loolu il faut nga am jafe-jafe. Bon, am na école yoo xam ni am nañu ay solution yoo xam ni solution yi provisoire la. Boo demee ñoom Kéré Mbay, Kéré Ndaw, ñoom fexe nañ ba am seen ay oto yuy yóbbu xale yi di ñëw. Mais conditions yi sax dafa jafe, parce que da ngay am 1000 élèves wala yu mel noonu yu war a dem. Waaye donc condition du ñuy transporter sax wóorul, mu mën a accident, mën a indi leen. Beneen bi mooy aussi ñoo xam ne dañuy jóge Touba bëgg a ñëw fii Mbàkke. Boo yeewoo suba nga dem fii à 8 heures moins, nga taxaw fii Mbàkke Touba yi, gis nga condition yi ñuy traité yi. Donc loolu dafa nekk un problème crucial boo xam ne ñoo ngi ciy fexe def ay jéego. Conseil départemental fexe woon na ko def benn réseau de transport, mais dafa compliqué, parce que ay trois bus la, mais lu mu laaj ci ay carburant ak réparation ak fay chauffeur yi, lu xale yi du fay du ko xaaj ba mat. Donc day jafe. Et puis loolu du régler daal, maanaam soo koy def daanaka dana régler en partie, mais problème bi day desaat lu bare. Moo tax ñu ni loolu jar na toogaat, xoolaat, xoolaat, analyser waat. Te comme ni ñu ko waxee rek, analyse mooy ñu xool yan pexe la ñu war mën a def pour transport ñu alléger ko, mais xool aussi, xool suñu offre éducative yi, parce que loolu mooy en dernier ressort problème bi gën bi am solo. Xool offre éducative yi au niveau de Touba, nan lañ ko mën a améliorer ba autorité religieuse yi mën a adhérer ci loolu, travailler ak ñoom, xool lan la ñu bëgg, école bu ban la ñu bëgg mu am Touba, ñu réfléchir ci ensemble, xool nuñ koy tëggee ak nuñ koy taxawalee ba nga xam ne xale yi dootul jar ñuy jóge Touba di dem Mbacké wala feneen, mais dañuy def sur place jàng. Kooku mooy le grand objectif qu'il faut réussir, te loolu daañ ci liggéey incha Allah. Ñaan nañu Yàlla mu defal ci ndam incha Allah. Soo jëlee Mbacké wala feneen, lu ñuy recevoir ci élève dafa bëri, te day jouer ci résultat yi. Booy jëlee ay CEM Gaynde Fatma, presque ay 2500 wala plus élèves, xam nga loolu day xaw a métti pour gestion bi, day jafe. Donc conditions yi jafe, xale yi, transport bi jafe. Moo tax ñun léegi suñu objectif surtout mooy aussi, en attendant ñuy régler le grand problème de l'offre éducative au niveau de Touba, nañ xool nag léegi nu ñuy décongestionner, maanaam ni ñuy créer ay CEM ak ay lycée de proximité nga xam ne xale yi ay transport yëpp dina mën a teggeeku. Donc ci tànk yooyu lañ nekk. Moo tax ñun luñ ci mën nañ ko ci def. Fu mu nekk ren fexe nañu créer CEM Ngassama, xam ne dina jël waa kër Daaru Rahman côté boobu yëpp ak waa kër Kàbb, tout ça daañu ko mën a régler. Envisage nañ aussi ubbi côté école du CEM côté Touba Fall, côté Tindodi, yooyu yëpp aussi dañ fay prévoir ay CEM. Bu dee lycée yi aussi, même chose. Gis nga fii mu nekk deux lycées moo amoon Mbacké, mooy lycée de Mbacké ak lycée Mbacké 2. Yooyu c'est des lycées avec effectif yoo xam ne suñu la ko waxee sax da ngay jaaxle ndax bare. Moo tax ren ñu ubbi ay classe seconde ci CEM Mbacké 3. Foofu aussi à terme dañ koy bëgg def lycée, parce que bu defee seconde, première, suy dem terminale day nekk lycée. Schéma boobu aussi dañ koy bëgg a continuer ci yeneen zone. Mën nañ ko xalaat fële à Missirah ak feneen ak feneen, pour mën a am ay lycée yoo xam ne tamit dina mën a jël à charge élèves, de sorte que à terme Mbacké xëy nu mu doon nekk benn zone boo xam ne xale yi dañuy bare trop ba effectif bi compliqué, mu jouer seen résultat. Su boobaa problème yi ñu mën ko régler. Pour dire loolu aussi ñoo ngi ciy liggéey, te am nañu yaakaar incha Allah dañ ci am, parce que ministère de l'éducation quand même mi ngi ñuy accompagner ci loolu.